Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki saalihaat yi zone Louga, ñu leen nuyu baax di leen ziara. Seen mbokk Soxna Abdullahi Ñing fii ci Touba, fas ànd ak yéen ci ëbbalu bés bi, ñëw ànd ak yéen ci ndénkaane gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa kon dénk kenn ci soxna yu tedd yi, soxna Penda Diop. Ñu ànd nag yéen ci fi nga xam ne fi naan jigéen ji nay fexe di sàkku ngërëmal boroom këram, ndax saa bu ko amee rek suñu borom dina ko gërëm. Borom kër boo xam ne ban borom kër la, borom kër bu ragal Yàlla bu kawee, boo xam ne ci ndigali bàyyi tere. Mu waxaat teg ci ne waaye nag su fekkee ne borom kër bi gërëmu ko, suñu borom du ko gërëm. Tax mu ne amma isa lam yarda, saa boo xam ne gërëm doon naa ci moom abadan faw, fa laysa yarda allahu anha, Yàlla du ko gërëm sabal faw. Wax ne na ngeen xam ne lépp loo xam ne jóge na ci lu dul Yàlla rek, loolay caaxaan lay neen la, amul benn njariñ. Wal taalami bi anna kulla ma sadar li xayri wacci sil jalaali fa hadar. Na nga xam ne kat lépp loo xam ne bàyyeekoo na ci kulu suñu boroom rek, ay neen la, ay caaxaan la. Kon Yàlla moo mat sukkandiku, moo mat topp. Yéen Yàlla defal ak dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.